Lu mu doon wax Ousmane Sonko. Am na ay kàddu yu mu doon faral di yëkkati tamit. Yooyu yëpp bari woon na ay infraction.
Petit jeu, xaw ma demi jeu.
Lu ne non, loolu sax dafa ndaw. Lu ne da ko doon wax. Lu ne da doon bind ay page page di wax lu ko neex, mais bul xam leneen lu mu def loo xam ne tamit kenn ñëw ko.
Dëgg la.
Moo tax ma ne c'est important. Moo tax jamono ji li tax ñu verrouiller mbir mi. Nañ xaar bañ dem nag ba leeral nag, bañ ne effectivement Mass ndekete lii ak lii moo nekkoon la raison mère de sa convocation. Dans ce cas di nga comprendre, mais lii laa bëgg rek Sénégal yi comprendre ko ba pare.
Ñaar yooyu.
Pour kenn bañ fay nekk naan maa xalaa ba muy nekk ministre moo lekk xaalis, moo def lii, loolu déet, loolu ñëwagul.
Ñëwagul loolu.
Haute cour de justice lay nekk. Mënul nekk dikk. Mu ngi mel ni léegi jurisprudence bi ma leen indil mooy day nekk lan cas Lat Diop. Lat Diop, li tax ñu arrêté ko, li tax ñu téye ko, loolu en tant que DG la woon ba muy nekk DG. Mais sa gestion en tant que ministre, kenn woogu ko ci.
Ñëwagul boobu.
Haute cour de justice rek lañ ko mën a woo. Comme waaw, Sénégal yi laa bëgg ñu comprendre lool. Mais pour l'instant Mor wala ñoxor nañ xaar, mais nañ jàpp ne comme daa war a wuy ji dik, xëy na après feex ci kanam dinañ xam lan moo tax ñu convoqué ko, incha Allah.
Incha Allah. Donc am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yooyu nga xamante ne rek andi nga ko gannaaw ba ñu jotee ay xibaar yi nga xamante ne rek ñi ngi xam le ni moom Mansour Faye dañu ko rek daal di convoqué ci DIC. Dégg nañu nag li nga xamante ne moom la ci juriste Diouf Cheikh Tidiane daal di addu jëm, muy moom Mansour Faye ba mu nekkee ministre mënaguñ ko topp ci lenn lu dul haute cour de justice. Waaye nag liñ koy toppee nii daanaka mën na nekk ni avant mu doon nekk ministre wala après ba mu nekkee ministre ba pare lañ ko mën a topp. Donc yaakaar naa ni loolu leer na ci bopp sénégalais yëpp. Juriste Diouf Cheikh Tidiane, gannaaw loolu aussi daañu waxtaan ci Thiat mi nga xam ne daal dinañ ko nommé. Waaye it gannaaw Thiat, xam naa ni fa la ñuy terminer suñu waxtaan, dugg ci Assemblée nationale bu suba, parce que Assemblée nationale suba gi foog nga am loo xamante ne Cheikh Tidiane di nga ñu ko ci wax, comme temps yi ne nga taxawaay Cheikh As Barham nga taxawee, du ñàkk ne di nga ci def ay révélation. Aïcha, doo ñu ñëw ci Thiat bi nga xam ne daal dinañ ko jox place ki nga xam ne mooy Alioune Sané.
Waaw, soxna Ndeye Astou, Thiat xamoon naa ne moo koy doon coordinateur bi, xamoon naa ko. Parce que temps yëpp jàppal ne moo yoroon liggéey bi. Sortie yi moom moo ko doon diriger. Wax li suba mu ñëw mu weddi la mu waxoon. Parce que Aliou Sané dafa dem ba ci biir tamit, parce que bul fàtte ne Aliou Sané aussi jàmbaar la.
Jàmbaar la bu mag.
Waaw, nekkoon doon na ànd ak Pastef, di xeex ay principe. Àndoon nax Pastef ci xeex ba jàppoon nañ ko sax ci biñ barricadé kër Ousmane Sonko. Donc ñoom Thiat xëy na dem nañ ba gis ne comme ku ne jaar na fi.
Waaw.
Thiat tamit masul nekk coordinateur. Fadel Barro nekkoon na ko. Malal fi mu ne dafa xaw a jël recul tuuti, da nga koy gis sax si même bu ñuy wax.
Wàññeeku na tuuti ci mbir mi.
Bu amee très bien, moom ci gannaaw lay toog. Te aussi faloon nañ ko fi jamonoy Macky Sall. Ñoom dañoo xaw a reculer tuuti. Léegi Thiat dafa bëgg a jël les devants. Donc moom mu ñëw bëgg a gérer mbir mi. Na dem, amul benn problème. Amul benn problème, mais ñu ngi koy xaar. Pour ñu mën ko accompagner, na dox ci dëgg gi. Maanaam fu mu gis dëgg ànd ak ñoom. Moo gën charge yi mu doon def fan yi passé. Naan loi bi lii, loi bi lee, te xamul ci loi bi dara. Thiat xamul dara ci loi bi. Léegi nag jamono ji, ah, comme moom lañ jox mbir mi, moom moo war a yeggal liggéey ba. Donc ñëpp a ngi koy toog di ko xaar, di xaar kàddu yi mën a yëkkati, di xaar ay position am. Waaye lépp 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 na ko teg ci yoon, na ko teg ci li mu ko war, fi mu ko war a teg. Dégg naa ñu ne dañuy wooye seen bopp société civile jamono ji ak yu ni mel, di topp Alioune Tine, yooyu yëpp ay tappale la. Parce que gis nañ fi société civile boo xam ne seen prise de position yi ñun gis nañ ko. Waaye ñun ñi ni nii nii nii. Lijjantiwuñu Y'en a marre. Lijjantiwuñu Moussa Mar. Lijjantiwuñu Abdou Mar. Parce que Y'en a marre fan la nekkoon di Macky Sall di bëgg teg fii troisième mandat? Y'en a marre fan la nekkoon bi ñuy barricade kër Ousmane Sonko 55 jours? Moom Thiat animu woon. Dégg naa ñu naan xaw ma daa demoon ay France, xaw ma fu ne daa voyagé woon. Loi bi ñu doon kaas, bañ koy voté, ñoom fu ñu newoon? Balaa ngaa voté nañ ko abrogé, te xamoon lan mooy abrogation. Léegi yow, loi bañ koy voté, amnistie bi, yow fan nga nekkoon?
Jaaxal na ñëpp.
Bi fi Pastef nekk di rey boppam fii, ñoom anuñu woon. Pastef dafa ñëw, Pastef dafa ñëw jël lañ daan xeex, Pastef da ko jël indiwaat beneen xeex teg ko ci bu gën a noble nag. Def ko ak maanaam niveau d'intellectuel. Léegi nag ñoom ñu dem ba xewatuñ, ñit ñi fàtte nañ leen, existé tuñu. Macky Sall di bëgg mbugal population sénégalaise bi, Pastef ñëw jàkkaarloo Macky Sall ne ko lii du fi dal. Pastef am leader bu mel ni Ousmane Sonko jiite leen, ànd ak ñoom ñuy liggéey nag. Ñu jël guerre bi, ñun ñu téye ko nii amee. Jàkkaarloo Macky Sall, ñoom waa Y'en a marre ñu puus, lijjantiwuñu. Ñu jàkkaarloo Macky Sall ba Macky Sall teg fi loi am boobu, loi bu bon boobu mu teg ko fi. Nëbb crime yépp dugal ko ci biir, ne du mujj fen. Ñoom kaasuñu, yëngaluñ, defuñu leen ba Macky Sall voté ko.
Léegi ñu ñëw ne dañuy dindi li Macky Sall def ni dañ koy interpréter ba ñi Sénégal yëpp xam ne crime contre l'humanité bokk ci, n'est-ce pas, torture bokk ci, acte dégradant bokk ci. Ñoom ñu bëgg a taxaw naan du fi dal nangam nangam, te bañ koy voté ñu ngi fi woon. Nañ bàyyi seen tappalay. Donc caat ñu ngi lay xaar, te gis nañ ne vraiment ah kilifa daal mu ngi fi. Te kilifa tant que mu ngi ak ñun moom, caat moom pour ñoo xam moom problème lay doon. Te kilifa ñëpp gi xam na nga xam nga kilifa. Kilifa mu ngi liggéey ak ñun. Te guerre ba muy metti mu ngi fi woon.
Effectivement.
Donc doo gis kilifa nag war a waxtaan ak moom di dem di topp ay caat. Comme caat la na def rôle caat. Jàpp njàmburam, xam ne bés bu dépassé les bornes, incha Allah, dina dégg loo xam ne waru koo dégg, soxna As.
Am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane. Donc ci li nga xam ne mooy nomination boobee nga xamante ne Thiat daal dinañ ko def coordonnateur bi, mu daal di remplacer Alioune Sané. Dégg nañu kàddu yi nga xam ne juriste Diouf Cheikh Tidiane aussi àdduna jëm ci. Donc rek duñu def lu dul Cheikh Tidiane, am nañu naan na nga wax ci cadre OFNAC bi.
OFNAC bàyyi naa leen ko, père wax na ko sax.
Waaw, sànq moom.
OFNAC dañ faaw ñu dissoudre.
Waaw, ñu actuellement c'est à la une aussi, Cheikh Tidiane.
Comme ni président de la République, parce que loi bi nañ ko protéger la. Bi Macky Sall di dem, Bassirou Gueye mën na ko fi jëlee tant que mandat bi jeexul, mënta ne. Blanchiment kii enrichissement Illicite fa lañ dugal lépp.
illicite.
Ñiñ ci war a mën a topp pour l'instant, boo doo topp du jàll fenn.
Dëgg la.
Léegi nag leen rek moo mën a ne mooy président de la République, yaa ngi fàttaliku HCCT, xam nu mu tuddati sax.
Ñoom la CCT.
Waaw, ak beneen bi nu mu tuddati sax?
Xam.
Beneen bi nu mu tudd? HCCT ak xaw ma ban nu mu tuddati. Ay waay, internet di jàppale leen ma ci.
Internet dinañ la ko wax.
Ay mbiram na nga koy fàtte. Macky Sall kii nan la def? Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko dissoudre.
Waaw, ñaari yooyu ba ñu voté woon ko Assemblée nationale.
Ñaari institution budgétivore yooyu noonu. Waaw, xam naa commentaire nañ la jox.
Nañ la koy wax léegi, man fàtte naa ko, Cheikh Tidiane.
Ñaari institution budgétivore yooyu noonu, président de la République daf ko dissoudre. Léegi bi mu ko dissoudre, taxul ñoom, est-ce que yaa ngi comprendre?
Bu baax.
Maanaam ñoom ci boppam taxul jamono jooju ñu bañ a maanaam bañ a yor lenge yu ni mel avant ñu koy dissoudre, mais dañu dem ba Assemblée nationale dissoudre ko. Léegi boo ko dissoudre, avant bu koy dissoudre, da leen a wàcce ñoom ñaar décret. Ñaar ñi ko jiite woon muy ndeysaan kii nu mu tudd, maire ba Aminata Mbengue Ndiaye.
Mbengue Ndiaye.
Aminata Mbengue Ndiaye ak kii nu mu tudd, Aminata Mbengue Ndiaye ak kii. Waaw, yow waaye Macky Sall jooju xam nga.
Waaye Macky Sall ban?
Ablaye Daouda Diallo.
Daouda Diallo.
Dañ leen wàcce. Léegi mais institution yi jamono yooyu mënu foon a jóge, da nga koy dissoudre. Léegi nag loolu moo ñu dal ci OFNAC par exemple. Mais changement bi ci am mooy ki fa nekk mënoo ko faa jële.
Bassirou Gueye.
Mënoo ko fa jële.
Tant que mandat am jeexul.
Très bien. Léegi nag da ngay jéem a dissoudre li ñuy woowee OFNAC, sinon dina metti.
Il faut que ñu dissoudre pour am pour ay poursuite mën a am.
Waaw, sinon dara du baax, parce que Macky Sall moo tëggee noonu loi bi.
Moom fi jëlee CREI yi.
Waaw.
Macky Sall lu mu def rek kon am na lu tax mu def ko, Aïcha.
C waaw, CS waaw.
CS oui.
CS waaw kay.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax. Daouda Samb.
Waaw kay.
Ak kan moo ko bind?
Waaw.
Puy Ibrahima.
Ñi ko bind. Tuddul ñi ko bind, ñeneen ñu ngi leen ziar bu baax waaye.
Aïcha, ñoom ci kër gi lañu bokk.
Waaw, fi lañ bokk de.
Bu ñu fàttee ñoo ñuy fàttali, Cheikh Tidiane.
Waaw kay.
Aïcha, am na solo bu baax. Donc Cheikh Tidiane, ñu dem ci Assemblée nationale. Nekk Suba incha Allah, nekk le 14, premier ministre Ousmane Sonko wala janook ñi nga xam ne rek mooy député.
Demal.